D'accord, voilà. Diaw. Comme ni nga ko xamee. Donc ñu ngi taxaw.
Vraiment, vraiment.
Vraiment, et ça se comprend aussi.
Waaw, mais Waaw.
Et ça se comprend, mbooloo bi. Ambiance bi.
Waaw.
Pression bi, ça se comprend aussi. Ñu gis ni ki nga xamante ni moom mooy Sa Thiès, après du ñu wax fan la jëm.
Waaw.
Parce que jàpp naa ni man en tout cas su nekkoon dama koy conseillé, du ma ko conseillé mu jël Franc jamono bi, sinon roi bi mën na fee bañ a yàgg.
Waaw, parce que am na loo xamante ni c'est inévitable, mënatu ko. Mooy adversaire yi nekk ci kanamam, il faut bu bëre ak ñoom. Ñi fi nekk lay bëreel. Xale la, am na doole. Tey wane na ne am na doole. Il faut du éviter ki nga xamante ne mooy Franc. Sa Thiès du éviter ki nga xamante ne mooy Siteu, revanche yëpp. Sa Thiès dootul éviter képp koo xamante ni yaa ngi ci làmb. Bu bëriwul ak Franc, bëriwul ak Siteu, bëriwul ak ki nga xamante ni mooy Ada Fass, Sa Thiès kan lay bëreel? Ñooñu rek la Sa Thiès mën a bëreel. Voilà, donc jàpp naa ni am na nu muy gëmee boppam, joxaat cër làmb, taxawaat. Nga ne lan? Nga ne moyen moyen.
Moo mooy sëriñ su mën a duul si di nga ci wax.
Sëriñ si lu ñu waxoon?
Mën a duul. Di xëy rek di duul. Yoo sa sikkim bu gudd rek di duul. Nee na guddi guddi roi bi dellu parcelle, roi baa nga parcelle di tëdd waaye moi au moins saa ko nekk roi saa wa salaam.
Voilà.
Waaw.
Donc Sa Thiès egseegul. Donc comme ni ma ko waxee ba léegi, porte bi foo sànni mbatt mu tàtt, mu daal di tàkk. Donc nit yaa ngi ñëw en masse, xale yaa ngi ñëw fees fi dell. Li dafay nduru comme Balla Gaye keroog bu mu daanee Tapha Tine, jour boobu foog naa ñoo fi nekkandoo woon. Mais gis nga également li fi amoon ci mbooloo aussi. Ndeysaan, ñu jël ambiance bi.
Ndeysaan Ouzin Fallou, yaa ngi gis nataal bi nga xamante ni supporter yëkkati nañ ko. Ah waaw, muy nataalu Serigne Touba. Gis nañ nu yëkkati ko, ndeysaan, supporter yi. Loolu di wane ni rek mbégte tey mën na def loo nit lu ne.
Aya sa tànk bi.
Yow moom bul bañ dara ngay sa tànk.
Ah, yaa may dëgg.
Dara bu ko bañ. Wane Yàlla dëgg, wane Yàlla dëgg moom.
Jaw fi ñu taxaw. Xaw na xat, xaw na metti. Mais bon.
Ñaari xale yu jigéen yi ñoo xatal fii.
Waaw.
Kenn mënu leen dara mais.
Bu ñu ku ñuul la ku xees.
Ah, ku ñuul la ak ku xees. Ah.
Ku ñuul ki moo bloqué, ku xees ki moo bloqué ku ñuul ki bloqué Quand même, il faut le dire.
defe ne xew mi ñoo xew mi te xew mi moomu na ko.
Et puis ñoom dañu war a yaatal en fait.
Waaw.
Et puis ñoom ñoo ñu xatal.
Ñoom ak Sa Thiès ñoo dëkk de, mais non, il faut rek Nu encombré fi nga xamante ni mooy balcon bi.
Bizarrement ñoom ñoo ñu xatal. Il faut ñu wax en direct.
Ndeysaan, son frère la kii mag la ci ki nga xamante ni mooy
Ñu jël mag, ñu jël mag, ñu jël mag.
Ñu jël mag ña.
Di frère ci Sa Thiès. Grand, ñu may ñu 30 secondes rek lay wax félicitation grand d'abord.
Dala may ba suba fu ne dama sonn.
30 secondes rek dañ la ko ñaan. Di mag si ki nga xamante ni moom mooy Sa Thiès.
Lan lay laaj ak sa réaction?
Ñu bokk li nga xamante mooy benn papa.
Tey lan nga yëg? Ci li nga xamante ni moo am.
Wuy ma, bul ma woo de. Waa.
Malal, ñu ngi lay nuyu.
Waaw, ñu ngi leen di fay, ñu ngi leen di fay yéen ñëpp.
Tey nouveau roi des arènes dugg si war na ci kër gi. Dugg guleet roi des arènes yàgg na dugg ci kër gi. Tey ban lan ngay wax ci combat bi, mbégteel gi nga xamante ni am nga ko, ndax jàppoon nga ni combat la boo xamante ni tey da ngeen ko gagné mu ñëw fii ci biir kër gi?
Xam nga, lépp loo gis rek dañ koy sant Yàlla ba pare. Yàlla mi ñu may dañ koy sant bu baax a baax. Yàlla moo ñu may tey, dañuy sant Yàlla ba pare, après ñu soog a wax leneen.
Tey combat bi nan ngeen ko waajee nii? Nan ngeen ko waajee bésu tey?
Non, comme ni ñu ko daan waajee rek. Xam nga combat dañ ko daan waajee, gars yi du ñu gis, mais bii dañoo toog loolu laaxatu parce que dafa am lu ñu soxla woon, lii lañ soxla woon tey, moo tax tey ñu jëli ko.
Yow ngay mag si kër gi, di taaw si kër gi aussi.
Non, fu ñu jëm, fu ne fu ñu jëm nii, non, mënaguñ ko wax parce que dañuy bàyyi ba noppalu ba pare ba dallu waxtaan ci
ñi nga war a bëreel bare na.
Léegi fu mu ne ñooy tànn.
Yeneen tànn.
Ñooy tànn, dañuy jël suñu temps, kenn duñu parax parax, kenn duñu parax paraxee, dañuy noppalu.
Voilà, mais grand, kër gi daanaka am na ñetti roi des arènes, ñaari roi des arènes, sa ñaari rakk yi, nga nekk taaw yilif li nga xamante ni moom mooy njaboot gi, yilif xale yi. Tey ban fierté nga am bi nga sentir ne sa ñaari rakk am nañu li nga xam mooy ay roi des arènes?
Waa, di sant Yàlla rek. Xam nga nga yor ay rakk yoo xam ne Ñu jox la cër. Joxuñu ma sax cëru grand frère, mais cëru baay lañ ma jox. Cëru baay lañ ma jox. Cëru baay boobu ñu ma jox dafa dem ba jur rusante suñu biir maak ñoom. Moo tax bés bu si am damay bàyyi sama lépp. 3 jours la ngi nii, boo xoolee samay bët, nelaw ma nelaw yu normal. Fii laay nekk ba xaaju guddi, dem ñibbi kër ga sangu, du ma seen ndékki. Fii laa ñëwee naa ne café.
Sa relation ak Sa Thiès?
Waaw, kooku waxuma la sax doomu baay, waxuma la sax xarit. Man xaw ma sax ban moo laa ko war a tuddee. Xaw ma ko. Mais daal len rek la ma desaloon mooy roi des arènes bi ma indil tey. Loolu rek seet na sama xol tey. Waaw. Sama xarit la, sama rakk la, sama confidence la, sama lépp la daal. Sama gaañ la. Roi bi mu jël nii, Yàlla na si ay ndami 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 topp ba mu doyal, mu jox ko El Hadj. El Hadj ñoo yeggali affaire yi.
Waaw, mënu ñàkk xanaa di wax.
Kaddu yi am solo yi nga xamante ni le frère de Sa Thiès yëkkati na ko, di seen grand frère. Ndeysaan, mi ngi noonu, yëkkati na ay kaddu, wax yëg-yëgam ci li nga xamante ni mooy roi des arènes bu bees bi dugg seen biir kër. Dunni gulet roi des arènes dugg si ci biir kër gi. Ndeysaan, bii mooy deux fois roi des arènes dugg si fi, wala boog trois fois roi des arènes miin na ci biir kër gi. Ndeysaan, waaye supporters yi ñu ngi noonu fii ci Guédiawaye di préparer li nga xamante ni tey mooy seen roi des arènes, waaye di xaar ki nga xamante ni mooy seen grand frère, muy seen mbër Sa Thiès, ak ki nga xamante ni mooy Balla Gaye 2, mu daal di ñëw fii nga xamante ni mooy ci biir kër gi. Ndeysaan, am na solo. Li may wax laa bëgg di gis. Ah, mais vraiment manque yaa ngi noonu. Tey ambiance am na fii ci diwaanu Guédiawaye. Waa Guédiawaye dañu namoon nag lu mel nii. Ndeysaan, ambiance bi gëj nañ ko am ca Balla Gaye ak Modou Lo, gëj nañ ko am ca Balla Gaye ak Tapha Tine. Tey Sa Thiès indi na leen ndam lu rëy fii ci diwaanu Guédiawaye. Waaye lamb waneeti na boppam, lamb waneeti na dëkkul fenn. Titre roi des arènes, kër gu ne dugg na fa. Tey mi ngi Guédiawaye. Ndeysaan. Ndeysaan, lamba ngi nii, lamb fola, waaye ku daanu rus. Tey ndeysaan lamb wane na ne rek li sport la. Sénégal moo gagné. Ndeysaan, génnul fi nga xamante ne mooy Sénégal, ñaari gox la. Mi ngi noonu. Tey lamb wane na boppam, lamb wane na titre roi des arènes dëkkul fenn, mën na dem fu ne. Dégg nañ ko ci Manga 2, dégg ko ci Bombardier, dégg ko ci Tyson, dégg ko ci Eumeu Sène, dégg ko ci Parcelles. Waaye tey dégg nañu ay roi des arènes fii ci Guédiawaye, kër gi nga xamante ne yàgg na di fi dugg.
Dëgg la. Ah, gannaaw bi ma la nuyoo, di nuyu sa site internet bi, di leen bëgg baax, waaye di kontaan ci yéen. Dina xamal ni lii nii rek la mënoon demee. Lamb ji nii rek la mënoon demee.
Sa Thiès.
Sa Thiès la.
Sa Thiès mi ngi ñëw, gars yi. Sa Thiès mi ngi noonu ci kaw oto bi, mi ngi ñëw. Le nouveau roi des arènes, Sa Thiès mi ngi ñëw. Le nouveau roi des arènes, Sa Thiès mi ngi ñëw. Sa Thiès ngi noonu di ñëw, Ouzin.